Merci beaucoup, chers téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ni seetaan à travers Osez Production, di télé de la jeunesse, di télé askan bi. Tey nag di jour boo xamante ni jour bi spécial la, di journée de la femme. Ñu fas yéene cee sargal képp kuy jigéen, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nuy seetaan, ñu fas yéene partagé ak ñoom li nga xamante ni moo di journée bi. Waaye kiy kontaan loolu di bég di leen ko présenté di seen xarit, seen doomu ndey, Sista Adams. Tey nag ñu fas yéene sargal képp kuy jigéen, ndax journée de la femme la ñu wax. Naam sax chaque jour dafa jekk ci ñuy sargal ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi, waaye tey nag mu nekk journée boo xamante ni dañu ko jël spécialement daal di koy jagleel ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi. Moo taxit tey ñu fas yéenee daagu ba ci ki nga xamante ni moo di Ajaratu Faat Diop Jëli, daal di koy sargal, ndax moom itamit jigéen ju mën góor la, te li muy def ci société bi ñëpp teg nañ ci seen bët. Loolu nag du samay wax, waxu askan bi la, te xam naa ne ci kanam tuuti di ngeen ci am lu leen leer. Waaye
Amin, amin Diop, amin.
Ñu sut leen fan ci loo yër jàpp.
Amin, amin.
Seen njaboot yal na fekk si njëriñ lépp.
Amin yaa rabbal aalamiin, amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Diop.
Jóg dem nag ci soxla yi.
Waaw.
Bismillahi mina seytaani rajim. Salaamaaleykum yéen waa Ngaay, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Waaw, Fatou Diop mi ngeen ñëw fii di ma ko laaj de, dëkk ngeen ko laaj ci Ngaay. Su ngeen jëkkee ci Astou Thiam, lu mu leen ci wax rek daanaka mën ngeen a defaat demi tour dem ñibbi. Fatou Diop yàgg nañu ba ñuy xale lañ doon ànd, ba depuis ñu nekk ay mag mosuñoo tàggalikoo, mosuñoo toog 2 mois yoo xamante ne gisante wuñu, waxtaanante wuñu. Beneen bi ci desit, Yàlla dimbali ko, doomam jooju la booleeg man tey. Amul leen loo xamante ni dinañ ko def te duñ ñëw di tànn Astou Thiam damay def nangam ak waa këram, ñu góor ñi ak ñeneen ñi ci des ñëpp, ba ci koso taawam tey lu muy def naa ma tànn Astou Thiam damay def nangam, te yaayam dindiwu ko ci. Kon loolu lépp ci ànd bu yàgg la. Fatou Diop it amul leen loo xamante ni dina ko def te duma ko yëg. Nag ba ma ko xamee ba nëgë ne tam nag ci baax laa ko xamee, bëgg nit, bëgg boppam, bëgg njabootam, bëgg ay jëkkëram. Ndax boo bëggee sa bopp da ngay bëgg sa njaboot, bëgg sa jëkkër, bëgg ñi nga dëkkal. Foo ko fekk muy dox ci social, xaaj bi mu ci la ëpp, ci la ëpp. Ndax nit bu na ne diw baax na, dan naan laajal ay mbokkam ak i xaritam ñi ko gën a jige. Man daal Fatou Diop su ma ciy wax tey du ma mën a noppi, ndax dañoo yàgg yàggee tam. Boo tourné waatee laaj keneen, su la nee kan mooy Astou Thiam, boo foo tuddee Fatou Diop di nga tudd Astou Thiam, tudd Awa Diop ma nga Dakar. Depuis boobu ba nëga nit mosuñoo tàggalikoo. Mu boole léppam itam, amul koñ bi leen loo xamante ni yor na ko tam lekk ko moom kese. Lu mu yor bokk na ko nit ñi. Bu doon dafa rey ginaar këram sax, ñaari kër dinañ ci lekk ba ñett. Bu doon dafa tëral xar, ñaari kër ba ñett nañ ci lekk. Kon ba mu tegee tànkam ba tey teggiwul. Ngërëmul waajur itam nag, wax dëgg Yàlla am na lu ma ci mën a wax, ndax seere naa ko maak moom ak bañ dalee ànd yàgg na. Yaayam daf ko daan wax naa ko faatu faatu la koy da ko bëgg, da ko daan faatu faatu toogal fii, soo fi toogee Yàlla na la fi fekk ak yonent bi. Xawma kañ laay doon nag, waaye boo toogee fii ma la dëj, Yàlla na la fi fekk. Te it ñoo ngi sant Yàlla nag, ndax dëgg Yàlla ñëwuñu kenn daal, toppuñu kenn, waaye ñëwuñu kenn. Ndax dëgg Yàlla loolu moo am na suñu diggante ak moom, muy ko baax, di ko gore, di ko bëgg boppam, di ko bëggu njabootam, delluwaat bëgg ñi mu bokkal. Ndax kër gu mag gii ci la nekkoon ba ni ko Yàlla defee mu am kër, dem fa, doomu wutal ko kër mu toog fa. Ba tey du xëy jóggiwul tànkam dugg ci kër gu mag gi. Ab gorom mu fi, ñëpp a ngi fi. Ñi fi nekk ay rakki jëkkëram lañu, ñi itam ay jaam lañ, jaam la ci kër gi, ndax kër ndijaayam la nekk, ko kër ndijaayam la nekk. Baye Cheikh Diop it yóbbaale na ngërëmam. Ñun daal Fatou mënuñu cee luñ ci bëgg a wax lépp daal, li naan li duuf ci nag bi xajul ci cin bi, waaye ñun daal sant nañ ko daal, ko sant nañ ko. Képp ku muy àndal nag, muy ci mairie bi, muy ci natt, muy ci politique, muy ci leneen, teg na la place, xam na la yaay kan. Li ma ko naan noonu, li ñu bëgg, li ñu la bëggee ak li ñuy ànd ak yow noonu, danoo bëgg ko am dignité, te loolu la ñuy wër, te mi ngi ci yow daal. Loolu lañ xam ci moom, di ko sant nag, di ko gërëm. Fatmata Ndiaye kaay.
Ay, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di Osé, maa ngi leen nuyu. Maa ngi tudd Fatoumata Ndiaye, di wujju peccorgo Fatou Diop Jëli. Daanaka du wujju peccorgo sax, mag la, ndax dama ñëw ci kër gi, fekk ko ci kër gi, mu doon mag, mu doon suñu mag, mu yore ñu, tette ñu, teg ñu ci yoon.
Macha Allah, mu nekk mag ju baax. Ñun moom mooy suñu kilifa, mooy suñu lépp. Man nag mënuma wax ci moom nag, waaye dinaa jéem rek. Vraiment ku baax la, amul benn problème. Moom day bëgg moom ni mu mel yow nga mel ko. Daanaka koñ bi man maa fi gën a nekk xale, te lépp lu muy def daf may woo ne ma kaay, lii laa bëgg a def. Te mënoon na maa wax man xale laa, xaw ma dara te mënuma dara nag, mais du def loolu. Daf may woo ba ma ñëw di ma laaj ne ma am lii laa bëgg a def, lii laa def. Ma ko ci remercier bu baax a baax a baax, di ko ñaanal lépp lu mu mëbët Yàlla dimbali ko ba mu sotteeg jàmm ak salaam. Njaboot gi Yàlla na fekkee seen njëriñ ñoom ñëpp. Di kat Yàlla na ko Yàlla may bañ teeruwaat ko yoonu Màkka. Waaw, lu ma gën a tuuse nag ci moom mooy keroog ba ñu def fii suñu meeting bi, mbooloo bi ñëpp toog, mu woo ma ne ma Famata, kaay jël enveloppe bi may jox les amis de Fatou Diop. Te ma gën cee nekk xale nag, am ñu ma mag fuuf nag, jiitu ma ci koñ bi, mag ma, mais mu jël lépp teg ko sama loxo. Loolu tamit dama cee bég torop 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 sax. Loolu tamit aw ma ci fayam. Vraiment loolu moom kontaan naa ci bu baax a baax a baax. Bés boobu duma ko mës a fàtte. Cas social yi muy def nag moom, loolu moom yàgg na koo def moom. Ku ko xam ku ne moom xam ko ci social. Loolu moom am na moom, ndax dangay xool koor gi rek bu ñëwee, daara yi muy toggal lépp ci poosam lay génn. Loolu tamit ci social la. Da ngay gis des fois aussi lenn day jot mu jël ay ginaar di ko séddale ci kër yi, wala lu mel ni tam xarit jot mu jël nag rey ko di ko séddale. Loolu tamit ci social la. Moom day def daal te du boole dara ki wax, macha Allah. Te loolu tamit tàmm nañ ko ci nit. Dañ koy ñaanal rek lépp lu mu mën ren la Yàlla na ko mën déwén, macha Allah.
Asalaamaaleykum yéen waa Ngaye, yéen a ñëwoon tey Kawsara pour di ma laaj ci Adja Fatou Diop Jëli lu ma xam ci moom pour programme 8 mars bi dañ ko fas yéenee sargal. Loolu moom dinaa ci sawar, ndax Adja Fatou Diop moom li ma xam ci moom ci lu baax ba xajul si fenn, macha Allah. Njóoba nekk na koo xamante si ni taalibe la, ku am diine la, ku am yar la, ku am sutura la, te ku amit teraanga la. Ndax Njóoba wax ci moom man pour man dina ma yomb lool, ndax dëkk na ma ak moom 13 at. Njóoba musuma xëy man ak moom suñuy kanam am benn changement, te lépp ci moom la. Kon yaakaar naa ni ma wax ci Njóoba dina yomb. Musuñoo am benn werante man ak moom ba mu xëy nekk ci këru boppam. Na mu dundee woon ak man it noonu la continuer di ko dund ak man ba nëgën. Te it noonu lay dundee ak waa koñ bi, noonu lay dundee ak ay mbokkam. Njóoba am na sutura, am na diine, am na teraanga, am na taalibe, sopp Maam Jaara ak Sëriñ Fàllu Mbàkke, sopp njabootam, sopp ay dëkkandoom, sopp sëriñam Thierno Diop, am suturaam lool nag. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na dund ak jàmm ba ay sëtam sax di ko yóbbu Màkka. Ndax man Njóoba tudd nañ sama doom magam, waaye doom jooju ñu tuddee magam damay koy ñaanal Yàlla mu dund ba doom jooju yóbbu ko Màkka. Ndax xale boobu Njóoba daraam tardewul ci moom. Tey noonu mu koy defee ci man, noonu la koy defee ci ñeneen. Lu muy joxe maa si ëppale, te it maa si njëkk am. Te mën naa ne la Kawsara ba Kawsara daj, wala fameem ba fameem daj, lii ma la si wax nii loolu la ñëpp di wax si Njóoba. Njóoba daal macha Allah, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, lu Yàlla bu mu gis dara loo xamante ni ragal na ko si këram ak si njabootam. Politique bi mu dugg barki démb nag, Yàlla takkal ko si grade boobee, Yàlla na dund ak jàmm ba mu nekk meeru Ngaay, Yàlla na yokk ca kaw ca kanam, moo ko yéene ci barke yonent bi, barke Sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne.
Yéen waa Kawsara, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen baal àq, di baal ñëpp àq. Adja Fatou Diop nag moom, ku ci xëy suba di wax sax da nga yendoo wax ba ngoon jot sa doo feesal benn yoon, ndax moom géej la. Fatou Diop géej la, baaxam romb na géej, baaxam romb na dayo. Nit ku baax la, ku amuk taalibe, ku amuk dal, ku xam àddina. Njóoba bëggul kenn mere ko, Njóoba lekkul bàyyi kenn. Njóoba su la xoolee sax sa kanam xaw a am nu mu demee, mu yaakaar ne yow maanaam dangaa mer wala dara la daal. Moom Yàlla moo ko bindee noonu, xol bi ci boppam mu rafet, ñépp jàmm na leen yéene. Suba gu xëyee mi ngi dox ci jàmm, mi ngi wax ci jàmm. Nitug jàmm la, ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, ku bëgg koñam, Ku bëgg képp koo xamante nii rek yaa ngi dox ci yoonu Yàlla. Njóoba moom bu ñu xëyee di wax ci ngoon moom suba ba ngoon jot sax, wax dëgg Yàlla dañuy sonn rek bàyyi, waaye du ñu daaneel benn yoon. Baaxam foo ko takk paase na ko. Ñun mënuñu koo fay, xanaa boole kook Serigne Touba bi mën a fay, mu fayal ñu ko. Njóoba boo ñëwee ci yoonu Sëñ Touba nga ne moo ci man ñëpp, dama naan ñun de dañuy nax fu ñu toll. Njóoba mii dañuy nax, ndax suba gu ñu xëyee mi ngi ci loo xamante nii ñun suñu doole yéegu ci. Waaye bu dikkee ni acca ñëw leen ñu bokk nekk yoonu Sëñ Touba. Xam nga yoonu Sëñ Touba moom ku la ci woo dala cee dimbali. Wax dëgg Yàlla moom daal mënuñu koo fay. Boo demee ci yoonu maam Alaaji Maalik nga ni foofa la gën a bokk. Njóoba daal moom xam naa ni moom lantinoor la, téyewul dara. Lii di wërsëgam sa Yàlla jagleel ko ko, lekkul bàyyi kenn. Lu mu yor bokk na ko ak doomu aadama njaay. Lu mu xam ci lu baax it mi ngi yor pusaam di ñaw di boole di defar. Lépp lu bon Njóoba fekkewul, lépp lu ñaaw Njóoba fekkewul. Bu dee lu rafet nag wax dëgg Yàlla mi ngi ci biir. Man de moo ma gën sa dama koy ñee fu ma toll. Man fu ma toll dama naan Yàlla na ma Yàlla may suba gu ma xëyee xool bu mel ne bisam, ndax moom xam ka ko gën a mere sax kooku la gën a ñooxu, gën a jël boppam dugal ko ca moom. Sa loolu mooy nit, mooy àddina. Ku amuk dal la, ku xam àddina, ku amuk taalibe, ku amub yar la, ku ami teggin la, ku bëgg ñépp, amuli bañ. Njóoba bañul kenn, ñépp la bëgg. Surtout maa nag koñ bi mu dëkk moom, moom yamalewu ci kenn ku Yàlla bind, lekkul bàyyi kenn nag, lu mu yorit bokk na ko ak doomu aadama njaay. Ma ne wax dëgg Yàlla man dama naan man moom Njóoba sama njóobam bopp la, ndax man lu mu xam dina ci waxtaan ak man, lu muy defit dina ci waxtaan ak man. Sa loolu yëpp bu doon benn fan it moo ma ko mage. Waaye nag xam naa ni Yàlla moom mooy boole nit, loolu xam naa loolu la. Sama doom moom lañ ko tuddee muy Faaj Joom mu ndaw. Toujours bu jot faatu naa sama bàjjan de, xam naa ni li ma koy ñaanal Yàlla na doon meeru Ngaay, sa bu ko soxlaa dina ko am bu soobee Sëñ Touba. Njóoba lu mu soxla fii ci koñ bi rek moo ko xañ boppam, surtout maa Ngaay gii nag nga xam ne moom fi la dëkk. Ñun daal dañ koy ñaanal ca kaw ca kanam mu yokku ba yëg ko, ak njabootam yokku ba yëg ko, ndax bu yokkoo ñu yokku. Kon yaakaar naa daal ñoo ngi koy booleeg Sëñ Touba daal, moom mi mën a fay Yàlla nañ ko fayal. Garaat biñ ko takkal Yàlla na dund ba doon ministre, kii député sax xeeb naa ko. Ci ni ma ko mën a waxee mooy Yàlla na doon président bu jigéen bu dee am, Yàlla na commencé ci moom ci barke Serigne Fallou. Ñaanal nañ ko ko nag, sa buñ ko ñaanalee yaakaar naa dina ko mën am, ndax lekkul bàyyi kenn. Yàlla na ko Yàlla fay xolam, lépp lu mu yéene ci Ngaay gi Yàlla na Yàlla yeggale yéenam, yeggale mébétam ci barke Serigne Touba. Buñ ko fekkee Yàlla nañ ko tal. Lépp lu ci dëng nag xam naa kàddu gi moo demee noonu rek ak ñàkk mën a wax itam nag ci kii daal loolu la, waaye li ma yéene woon ci moom moom xam naa ne xajul ci lii sax.
Maaleykum, maa ngi rafetlu ñëw bi nga fi ñëw Ndaweuse, di la ziar bu baax, di rafetlu tamit li tax nga ñëw fi pour que le 8 mars incha allah di sargal sama yaay booy, sama xarit, sama confidente, sama lépp. Moom nag mënumaa wax si moom, mais dañuy jéem rek, dañuy jéem. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Yaay ju baax, yaay ju yërëm ay njabootam, yaay ju fonk njabootam, kenn mënut xàmmee kim jur ak kim jurul, ñépp la bokk def si def comme boppam. Di sant tamit sunu papa ji nga xamante ne moo ñu tànnal yaay ju baax ba ku ko gis mën a roy si moom, ñun ñit ba ku ñu gis mën ñoo jox cër grâce à sama papa tamit. Mais sama yaay moom mention spéciale, dañuy ñaan Yàlla defal ko gudd fan ak wér gu yaram, ñu dund ba njabootam yépp di ko yóbbu Màkka, te tamit li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko sunu borom defal si darajay Nabil Moustapha. Dañuy tënk rek ndaxte temps bi moo bariwul, mais alhamdulilah yaay booy dundal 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 ba découragé yaay booy ban lay weer ak weri nga fekk sa njëriñ njaboot gi yépp ba lépp li ngay séentu si ñun Yàlla nga ko gis si lu baax, te Yàlla buñ séddale dara sa ginnaaw ba sa caat mi papa Cheikh Yàlla nga fekk léppam, Yàlla nga fekk léppam. Jërëjëf yaay booy, merci.
Waa Osez, waa Ngaye Mékhé, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Ci liñ may laaj nag, ñoo ngi may laaj ci sama yaay, sama goro. Li ma xam si moom nag bari na, mënuma koo wax. Sama yaay baax na, yaatu na, yëg na nit, am na respect si nit. Man moom awma lu ñaaw lu may wax ci moom, wax dëgg Yàlla xamaluma ko dara lu ñaaw. Sama yaay bëgg na gan, bañ na ko ba da ngay togg sa añ ba pare mu yëkkati añ bi ni la jox ko gan gi, su gan gi desalee nga lekk. Man daal sama yaay awma lu may wax ci moom, wax dëgg Yàlla man mënumaa wax, mais dama ne faa ma forcé wax ndax bis bee ko laaj. Man daal maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Ak lu mu bëgg ci àdduna rek Yàlla defal. Di ñaan sama doom bi, sama taaw bi ñu ko tuddee ni Mama Fatou Diop, mu dund ba koy yóbbu Màkka ci bàkk Seydina Muhammad. Man daal sama yaay awma lu ma koy fayee. Sama yaay sooy dem xew moo ci gën, du xaar idi, du xaar dara, ndawtal moo ci gën, du xaar kenn. Moom xoolu ndax sa jëkkër am na ko wala sa jëkkër ñàkk na ko. Man daal sama yaay wax dëgg Yàlla awma lu ma koy fayee. Ndax lii.
Voilà, gis ngeen ni ñu leen ko waxee woon rek ci tàmbali ba tey nekkoon li nga xamante ni moo di journée de la femme. Yaakaar nañu nag li ñu leen indil neex na leen torop, parce que sargal nañu ñaari jigéen yoo xamante ni du ñun, waaye seen nawlay jigéen ñoo leen ko nangul seen jàmbaar ak li nga xamante ni ñu ngi koy def ci société bi. Comme ni ngeen ko déggee rek, ñu sës ci ñoom, waaye ñoo xamante ni am na fu nu jaar ak ñoom, ñooñu ñoo leen taxaw tey daal di leen di témoigner, waxal leen li nga xamante ni ñoom la ñuy def. Ku ci mel ni Ajaratu Faat Diop Jëli, moom itamit dégg ngeen li nga xamante ni moom la ñu wax ci ñoom, ak ki nga xamante ni moo di Daba Ñang, moom itamit dégg ngeen li nga xamante ni moom la ñu wax ci ñoom. Te bu ngeen xoolee rek xam ni jigéen ñëpp ay jàmbaar lañu, ndax yaakaar naa ni mën a mën a joo gis da ngay bàyyi ban ni la yow, waaye ñoom itamit seeni moroomi jigéen ñëpp nee nañ leen yow, te loolu nag yaakaar naa ni solidarité moo koy def. Lii rek moo tax ñu naan jigéen ñi macha Allah, jàppal ma jàpp la, ñoom ñëpp ñoo ànd bokku ndey bokku baay, ndax tamit ku mu neexoon xëy na nga jàpp ni yow yaa gën, waaye ñoom ñëpp dañ leen a nangul li nga xamante ni ñoom moom lañ doon def. Yaakaar nañ ne nag liñ leen indiloon tey neex na leen ci li nga xamante ni moo di journée de la femme, di journée boo xamante ni képp kuy jigéen rek ñu ngi la ciy sargal, di la ciy bégal bu baax a baax a baax a baax. Waaye di wax encore une fois, góor ñi na du gën a fonk bu baax a baax jigéen ñi, ndax jigéen mooy yor kër te jigéen mooy àddina. Kon nag loolu nanu ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee rek ñu jox leen rendez-vous beneen yoon incha Allah.
Ah Ndaweuse, maa ngi leen di nuyu, yow ak sama doom ji ngeen àndal. Tur bi nan la sax? Adama. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ah, di am contentement nag ci bett bii ngeen ma bett, waa Osez Production, du noonu la, télé ndaw ñi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal ci kaw ci kanam, ngeen yokk ba yëg ko fu ngeen bëgg a egg, Yàlla na leen fa Yàlla eggale, ñu fekkee tatal, parce que tey nag moom bett ngeen ma moom. Tey moom vraiment da ngeen maa bett, waaye nag bett contentement la. Kontaan naa lool ci yéen, di leen ñaanal Yàlla, di leen sant, di leen. Nit ñi nga xamante ni da ngeen a dem ci ñoom bett leen, ñoom it vraiment ku nekk di wax lu baax ci man, ba tey nga indil ma ko di ma ko tegal, mu bett ma lool nag. Man baaxuma, ñoom ñoo baax, ndax képp ku lay waxal lu baax rek xamal ni kooka moo la gën, ndax waxu sa mbaaxu am na. Sëñ Mansour borom daara ji daan na wax, wax lu baax du wàññi ci sa mbaax dara, waaye bu leen neexoon ñoom duñu ko wax, waaye danoo baax rek di ko wax. Waaye lii nuy wax ci man nekkul ci man, ci ñoom la nekk. Man ñoo ma gën a baax, ñoom ñoo ma gën a baax fuuf, parce que ñi nga dem ñëpp samay xarit lañu, samay dëkkandoo lañu, samay wujju, sama goro, sama doom. Ku nekk wax li nga xam ci man. Mën naa am sax lu ci bari danoo rafetal di wax ba mu rafet sax, mën naa am man yaakaaruma ni sax sama mbaax egg na foofu. Kon ñoom ñoo ma gën a baax. Di leen ñaanal Yàlla ñoom itam gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla sàmm leen te aar leen te suturaal leen. Ànd bi Yàlla na yàgg. Maa ngi ñaan sama ànd ak sama waa koñ ak waa dëkk bi, Yàlla na ànd bi yàgg te lépp Yàlla na ko jàmm lal. Yàlla na ànd boo xam ni ànd bu dëggu la, ànd bu dëggu la. Man daal sant naa leen, gërëm naa leen, awma seen fay. Yàlla mi am fay te mën a fay, Yàlla na ma leen Yàlla fayal ci barke Seydina Muhammad Rasulillahi, barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Modou Awa Balla Mbacke. Waaw, li ma leen di conseiller mooy jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu, gën a jàpp seen boroom kër yi, gën a toppatoo seen njaboot. Comme ni ma ko waxee woon ci suba ci sunu benn groupe, ma ni nan góorgóorlu bu baax a baax a baax, toppatoo boroom kër yi, sàmm njaboot gi, di leen xool ci li ñuy dugg, li ñuy def ak li ñuy bàyyi. Ma waxaat leen ni leen lu nu góorgóorlu nan ko yokk, ndax waa ngaay jigéen ñi mën na noo liggéey ba mel ni duñu dee, boole kook di jaamu Yàlla nag ba mel ni tey la ñuy dee. Ci loolu laa leen Di gën a ñaax nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Ci loolu laa leen di gën a ñaax, te àndandoo nekk benn, te xam ne àddina moom amul benn solo. Lépp loo fi gis rek ci nettali lay mujj, kon nay rafet rek, nanuy rafetal rek, nanuy rafetal, ndax àddina amul solo. Te koo jox, koo gis jox ko cër, koo jox cër mu delloo la ko, ndax koo ëmbal sànqal mu ëmbal la kersa. Loolu daal laa leen di gën a ñaax, nan nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, nangoo toppatoo suñu borom kër yi. Loolu laa leen di sant. Waaw, may tëje mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di wax ni maa ngi leen di gërëm yéen ñi, damay dellu di leen gërëmaat, di leen ñaanal Yàlla fu ngeen bëgg a egg Yàlla na ngeen fa egg, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Waa Ngaye it maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di ñaan Yàlla sàmm nu te aar nu te suturaal nu, may nu wér, may nu tal, may nu xéewal, may nu sutura, ba lépp lu nu bëgg a def ci lu baax Yàlla jàppale ba nu man ko te mu ànd ak wér. Sant naa ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax nag ni nanu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, nanu gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax àddina kat moom dafa amul solo. Loo fi gis ci nettali lay mujj, kon nay rafet rek, nay rafet rek. Di ñaan ci Yàlla bis Yàlla lay jël, yàlla na nu Yàlla fekk, Yàlla na nu Yàlla fekk ci li neex Yàlla, Yàlla na nu fekk ci li neex Yàlla, ndax li neex Yàlla mooy liggéey ba mel ni doo dee, jaamu Yàlla ba mel ni tey ngay dee, te koo gis def ko ni sa bopp, koo gis def ni ko sa bopp rek, ndax àddina amul solo. Loolu daal moom laa di ñaax waa Ngaye gi yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.